Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen màggal bu baax. Tey nag dañuy ñëw fii ci Saint-Louis, daal di dugg ci marché bi, indi leen li nga xam ne moo xew ci marché bi, comme nañ ko laan defee ci yeneen marché yi ci biir Ndakaaru. Tey dañu génne nag Ndakaaru, ñëw fii ci Saint-Louis ba fas yéene dugg ci marché bu mag bi nekk tee jigéen fii ci Ndar. Ma bàyyi rek sama caméraman topp ma rek, ma indil ko li nga xam ne moo xew ci marché bi fii ci marché Ndar. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Ñu ngi lay dolli siyaar bu wér a wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax kay.
Fii mooy place bi?
Waaw, fii mooy bërëb bi.
Lu xew fii tey ci marché Tenjigéen bi?
Waaye marché bi de mi ngi nii rek, metti rek xanaa.
Ah.
Metti rek xanaa.
Ci yàpp bi ngay yëngu?
Waaw, ci yàpp bi ni yëngu kay.
Yàgg nga ci, noo ko dundee?
Waaw, yàgg naa ko parce que depuis may nekk xale ba tey maa ngi ci jaayum yàpp. Aw ma benn liggéey bu dul jaay yàpp. Et puis affaire yi fi mu toll nii metti na metti goo xam ni doy na waar trop. Doy na waar trop ndax bu ñu xëyee daana ko dañ dul sax gis nag bu ñu jaay bay am yàpp bu ñu jaay.
Dégg naa yàpp bi neeñ dafa cher lool.
Yàpp yokku na trop, jafe na trop. Jafe na loolu ndax nag yi ñu daan jënd muy ñu koy jënd di ko jënd moins cher, léegi dem nañ ba nga xam ni gisatuñu nag yooyu.
Ah, mu doon lu metti de.
Mu doon lu metti trop, metti
Ah, sa client yi nga xam ne ñu ngi laa ñëw di ko jënd ci yow, ñoom nuñ koy dundee ak yow, yaa ñu ngi ñëw ba tey wala dañoo gëj a ñëw?
Waaw, bu fekkee 100% ñoo doon ñëw fii, léegi 50% ñooy ñëw fii. Ndax parce que boo naree jënd kilo yàpp 4000, 3500, kooku nga dem wut benn ginaar sax moo ko gën a noppale.
Daa dëgg neex, yéeg naa fi mu ne nii ginaar yi ñoo gën a yomb.
Waaw, ginaar yi ñoo gën a yomb parce que booy xool 2 kilos ginaar nga jënd ko 3000 moo la gën a nga jënd 2 kilos yàpp si 8000 francs, 6000 francs.
Waaw, metti na lool.
Kooku dafay xaw a metti te et puis bu fekkee ci jaaykat bi la day metti ndax ñun boo xoolee benn yàpp la ñuy jël presque daañu ko jaay ay ñaari fan, ñaari fan.
Waaw. En tant que Baye Fall ne nekk ci waajtaayu màggal gi, war a dem Touba, affaire yi dëgër lool lool, noo ko dundee? Mais nag murit nag.
Ah, metti metti na de, waaye lépp lépp sëñ Bàmba la rek.
Waaw, dëgg neexul.
Lépp sëñ Bàmba la ndax ñun da daan def heure bi màggal gi daal lu mu dee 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 daan ñun lijjanti benn xar boo xam ne dañ koy yar sax bu màggal gi jotee ñu yóbbu ko Touba, waaye période bi ñu toll nii metti na metti goo xam ne ginaar sax amaguñ ko.
Ah, dina baax, sëñ bi dina fecce. Waa léegi sëñ bi, ma am lu ma la laaj rek en tant que Baye Fall, yow lan nga mës a dund ci loo xam ne ni yow mii boo ko xalaatee da ngay reetaan ci loo mës a dund rek?
Ah ah
Xam nga affaire yi fi mu ne bu mittee nag, il fallait que nag ñuy dundi stress bi. Waa da ciy baax.
waaw. Bon, loolu nga wax boo ko waxee dinaa ci sawar a tontu trop ndax kii toog nii man ak moom ñoo nekkandoo woon ci benn place bi ñuy nekk surga ba tey.
Waa dëgg neex. Waaw.
Su ma ko xoolee rek damay ree ndax dañu mos a boole ci benn place fu ñu bale, mu xëcc tiroir ba rek, tiroir ba topp ko, mu sàcc fa 2000.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu bu ma ko xalaatee rek, su ma ko xoolee rek sama xel day dem ci ndeysaan jëm si Yàlla Moustapha Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, barki sëñ Bamba Mbàkke, ndax yoroon nañu yor bu rafet, yoroon nañu yor bu rafet.
Yow jëlal ma ko. Amiin yaa rabbi. Ndeysaan,
Su ma xoolee waa ji rek ma xalaat parce que man ak moom déglu ma, ñoo nekkandoo, ñoo jàngandoo woon métier depuis xale, mais Yàlla dafa def ki nu nekkaloon doon ku baax.
ndeysaan. Ah, waaw. Ndeysaan.
Léegi suñu ñëwee daf ñuy boole ñun ñëpp ñuy bale. Léegi moom bu jég saayee xëcc turaal bi sàcc 5000 ni ma demal nga bale foofu, man ko foofu du sama place, man fee laa daan bale.
Ndeysaan, ndeysaan. Lu doy waar.
Moo tax bu ma ñëwee mbaar yàpp su ma ko xoolee rek sama xel day dem ci moom, mu reetaan.
Ah, sa xel mu reetaan. Kon neex na sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Barki sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Waaye nag bi ñu tàmbalee laaj ñu la sa tur, bàyyi nga jox ñu tur bi rek.
Dëgg la, man nag Dogo Mbaay laa tudd.
Dogo. Ah, Dogo Mbaye, loolu neex na.
Waaw, Dogo Mbaay laa tudd. Waaw, taalibe sëñ Tuubaa.
Ba mu bëri doole. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, barki sëñ Fall, jaa ngeen jëf waay.
Loolu neex la mais lu bees.
Waa kay, ñu ngi lay fay papa Abdourahmane Fall. Yow ñu ñëwaat ci biir marché yàpp rek, fekkal fi ñu laaj la rek noo leen koy dundee ci biir marché bi.
Waaw, fii de moom wax dëgg Yàlla ñu ngi dund dund gu xaw a dund na, ñu ngi dund lu metti daal.
Waaw, dundu Baye Fall.
Waaw, dund Baay Faal daal, dund Baay Faal daal la ñuy dund. Metti na waaye nag ñoo ngi koy sant, ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Ak waajtaayu màggal bi nii.
Waaw, ak wàccaayu màggal gi wax dëgg Yàlla ñu ngi ci moom, ñu ngi ci daanaka liggéey bee xaw a metti rek, waaye ñu ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax.
Ah, Yàlla baax na.
Yàlla buur baax la, Yàlla mën na soppi jamono léegi yàpp yi delluwaat ci prix yi mu newoon.
Incha Allah. Day ñëw sa waa noonu koy dundee ak safar bi ngeen tijji ni.
Waaw, ak safar bi, ak safar bi, waaw, safar gi moom dana xéewale, dana indi xéewal gi.
Waaw. Daan yaa ngeen ko yëngal fii
Waaw, dañ koy yëngal bu baax a baax a baax.
ren nag.
Waaw, ba ñu koy saa su ne ñu koy yëngal.
Ah, kon sëñ bi kontaan na ci yéen.
Man bis bu ne maa ngi safar, man bis bu ne damay safar rek.
Ah, ka seera Fall.
Fii moom kër Seera Fall la, li ma la ci wax rek moom moo ci nekk, kër Baay Fall la.
Kon neex na. Waa papa, ba tey yow it ma laajaa la rek, comme te dëkk bi instant bi dañuy dund stress.
Waaw.
Waaw, ma lay laaj rek, yow lan nga mës a dund loo xam ne nii rek reetaan nga si ba kii loo xam ne Boo ko fàttalikoo jamono ji da ngay ree.
Su ma fàttalikoo jamono yi damay ree.
Waaw.
Ah, man de gëj naa fàttaliku lu neex. Fi ñu toll nii moom ay tartar rek ngay fàttaliku.
Amoo leen loo xam ne ni boo ko xalaatee sa xel na ci ree?
Su ma xel na ci ree.
Ah. Loo xam ne dundoon nga ko avant.
Dund naa ko avant, dund naa lu yàgg loo xamee ni tartar la, metti na lool, waaye fu ma toll rek sama soxna di ma bégal saa su ne.
Ah papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi koy am, maa ngi koy yëg, maa ngi koy am.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Omar Fall.
Omar sama papa, borom baax ngay doon.
Waaw.
Naka marché bi nag?
Waaw, marché baa ngi nii rek, xam nga, di nii rek, xam nga, metti na mettiwul. Waaw, mais man dafa am su ma bëgg a jaaxal si ñun waa Ndar.
Waaw.
Ñun jaay ko yàpp yi.
Waaw, waa Ndar, uyu leen ki nga xam ne mooy Omar sama papa, mu wax ak yéen ci li nga xam ne ci lay yëngu.
Parce que ñun ban dalee jaay yàpp ba léegi, li am ci ren gi mësul am ci àdduna bi. Ah boog.
Waaw, dëgg neexul.
Parce que ñun bu ñuy dem ba téye yàpp, kilo yàpp, kilo 3500, kilo 4000. Loolu du si ñun de, mais clientèle bii jënd moom ngay sóor.
Mu doon lu Waaw, lu metti.
Mu métti trop. Ñoom ñi ngi koy jooy, ñun tam ñi ngi koy jooy.
Ma ne ko lu metti.
Ba pare en plus Auchan bi ñëw dal sunu kaw.
Mu doon lu metti.
Mu doon lu metti, ñu koy di ko naqarloo te mënuñu ko jooy fenn, mais du si ñun de.
Ci yéen.
Mais Auchan bi koroog bi muy ubbi dafa ni bërët.
Dal seen kaw.
Dal seen kaw.
Da ngay ree.
Non, loolu moom xam bu ma wàccee sama kër. Mais la tant que maa ngi nekk ci marché di liggéey.
Yaa ngi stressé.
Maa ngi dund sama stress, maa ngi daw dépense dina maa ngi def, mais bu ma wàccee ren moom mën a reetaanloo samay waa kër. Waaw, mën nañ ma reetaanloo, mais fii moom bu ma xësee ba ñëw si marché bi, waaw, dama waaw maa ngi am lu ma yóbbu kër ga, mais bu ma xësee wàcc naa kaf ak xale yi, naa foo, naa kaf, naa ree.
Fass ban?
Fass seeraas bu ñu yóbbu Fass dong moo ñu métti.
Yéen waa bara marché Tenn gi.
Waaw.
Ban seeraas lañu yóbbu?
Seeraas bu ñu yóbbu Fass te ñun nii fii la nii danay am day seen yoo xam ne benn njëgu gàtt la ni am nar ka rayee fii ñu jàpp nu. Balaa caag ñu jël sa 3000 dem parce que fee danay metti te doo ko si am.
Léegi yow da nga bëgg daal ñu indiwaatal leen fii Fi mu nekkoon.
Nañ ko indiwaat fii. Fu mu nekkoon moo.
Ndax loolu laan leen def fu ñu ko yóbbu ni arrangé wu leen?
Fu ñu ko yóbbu arrangé wu.
Lu tax loolu?
Danay jënd sa nag bu seer dem bëgg nga rey foo perte xalaat fere yi metti.
Te booy rey da ngay fay.
Danay fay, dafa metti, fere yi dafa metti.
Fatou, ci lii ngay yëngu?
Waaw, ci lii laay yëngu de, waaw.
Nooy dundee marché bi nag ak yi baax yi ngay jaay pour jeeg ji?
Ah, xanaa bégal leen rek, di bégal jeeg ji rek, jeeg ji bëgg seen jëkkër rek ñu leen di bégal.
Noo koy dundee ak tàngaay bi? Est-ce que jeeg ji ñu ngi ñëw di laal ci yi nga xam ne yu baax yi la?
Waaw, tuuti tuuti rek. Tàngaay moom xam nga moom sedd lay gën a daal dox moom. Tàngaay moom duñ parfum, xanaa parfum yi, mais cuuraay waa waaw.
Parfum yi la ñuy faral di jënd, moom laa la laaj.
Parfum yi moom daañu ko jënd moom, mais cuuraay moom sa seddaay lay dox moom.
Noo dundee seeraay bi fii ci li nga xam ne moo am ci réew mi fu mu toll nii, njaay bu seer bi?
Metti lool njaay
Yéen est-ce que cuuraay yooyu bokk na ci seer?
Yëpp a si yëpp a yokk. Boo mënee dégg dëgg daal yëpp a yokk, soxna si, yëpp a yokk, waaw.
Ah, fu mu ne nii. Est-ce que yow mas nga am client boo xam ne bu ñëwee fii jënd sa njaay, bu ñëwee fii jënd sa njaay, affaire yi day dina fi ñëw bu jëndee ba pare, maanaam ndax mas nga am client boo xam ne boo ko fàttalikoo ci sa njaay bi dina la jox ay reetaan?
Dana ma jox ay reetaan.
Waaw, koo xam ne mas na ñëw rek indi fi comédie pour jënd.
Ah waaw, duñu client yi xam nga yi ñuy jaay moom fokk ku fi ñëw daa reetaan moom, waaw.
Waaw, am nga ku la ci mas koo ci mas a fàttali?
Waaw, léeg-léeg ñaareel yi moom xam nga ñaareel yi, waaw. Buñ ñëwee daal ay comédien lañu, dangay reetaan ba sonn moom dëgg.
Daanu xëy suba ba wàcc duñu jaay dara.
Mu doon lu metti ah.
Mu doon lu metti.
Noo leen koy dundee yéen yaay ci biir kër yi?
Ñun ñu di ko dund, amee sunu njaboot, war a xëy suba wàcc am dara, mais boo wàccee doo am dara.
Mu doon lu metti,
Muy dund gu metti nag.
doon na lu metti yaay bi
Pour loo liggéeyee sax pour am ko problème la.
fu mu toll nii.
Loo jaay du jar.
Seen doom yi góor yi ci kër yi?
Doom yu góor yi ci kër yi, man benn doom laa yor.
Macha allah,
Benn doom bi ma yor jàng na ba am BFEM,
yal na Yàlla barkeel.
jàng ba am bagam, ñaari yoon mu ciy échec ci 1,5.
Ndeysaan. Mais ci marché bi tey loo ñu ci war a mën a wax?
Tey sama doom amul place, jàngul, moo ma war a dimbale te amul fu mu dugg.
Yow nga ne ci marché bi mu metti,
Man ma ne ci marché bi mu metti lool, danaa xëy ba wàcc du ma am juróomi dërëm.
robb yi nii fu mu toll nii, ndax tàngaay bi fu mu ne ku ne xam ne robb yi day jar. Yow ndax client yi ñu ngi ciy ñëw?
Rob yi day jar.
Dafa yokku.
Bu njëkk danga ko daan jaay te daan jar, mais actuellement lépp a yokku.
Da ngay gis client bu ñëw bëgg mais du mën a am, parce que nun ñi aussi du ñu jënd 1000 francs di jaay 800 wala 900.
Day doon lu metti lool.
Day doon lu metti ci
Ah, sunu yaay, yow tur bi nan la?
Man Daba Diallo laa tudd.
Diallo Jéeri, ñu ngi lay fay di la jaajëfal.
Bayaalu teen jigéen bi.
Teen jigéen fii ci Ndar.
Bokk ci Ndar. Waaye dund gi ñuy dund ci jamono ji metti na metti goo xam ne ñun yaakaaruñu woon ni gouvernement bi dana mel nii.
Ah, mu doon lu doy waar. Defe naa yaay li nga jooy moom lañ ñëpp jooy fi mu toll. Ñu ñëwaat nag fekk fii ki nga xam ne sunu papa la, ñu fekk ci biir marché tey jigéen bi. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér.
Maa ngi leen di fay bu baax, di leen ziar yéen tam.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Papa, tey dañuy dugg ci biir marché bi, doon laaj na li nga xam ne mooy cherté bi, li nga xam ne ni marché bi ceeb bi yokku na, diwlin yokku, yàpp yokku, lépp yokku. Yéen en tant que papa ne ci biir kër yi joxe dépense, nan ngeen koy dundee?
Di ko sant Yàlla rek, ndax lu Yàlla tudd la. Réew mi nag du ñu wax ni doxul, mi ngi dox, mais jamono bu tollee ci ay situation dañ ko war a xam. Bon, amaana lu war a ñëw lu ñëw, mais comme ñi ngi dox suñu di dox di dem, di dox suñu soxla et di lekk di naan ba tey te taxul ñu ndóol, nañ ko sant Yàlla, parce que yii c'est des moments rek yoo xam ni peut-être c'est pour rehausser peut-être l'économie du pays.
Comme li ñuy wax rek, nee nañ lu mu metti metti am jaay ma du ñàkk.
Waaw, c'est ça, loolu la ko, loolu sax loo waxal sa bopp la, mais nag nañ ko sant Yàlla ba tey. Nañ ko Waa, jeex na.
Lu wàcc rek ñu xam ne Yàlla.
Lu am.
Waaye ma lay laaj rek ba tey, ndax tàkkusaanu Ndar mu ngi fiy dox ba tey? Ndax ay jamono doon nañ ko dégg, ñuy laaj rek ba ndax ba tey ndax loolu mu ngi ci biir Ndar ba tey.
Waaw, mi ngi fi, ndax déjà tey tàkkusaan sax bu jotee boo génnee daa xam ni la woon mi ngi fi ba léegi. Waaw, dara jafe yëpp a ngi fi, ndax dañ ni teraanga Ndar rek, ndax looloo fiy dox ba léegi. Waaw, kon dañ koy sant Yàlla.
Tàkkusaan Ndar, yow daal papa yaa ngi ci gis sa bopp jamono ji nga fi nekkoon ba léegi nii.
Waaw, am na.
La woon dara changé wul.
Dara changé wul, dara changé Waaw, xale yi nag du ñàkk ni xëy na génération bu njëkk ba ak léegi du benn, ndax ñun mag lañu.
Ak xale yi tey ni ñu demee nii.
Xëy na la ñu xam démb xam nañ ko. Waaw, te ñun li ñu war dox ñu ngi koy dox pour ñoom. Fi ñu leen war a yóbbu ñu ngi leen fay yóbbu. Loolu rek la.
Kon mënta ñàkk daal.
Waaw, du ñàkk nag, ndax seen dafa tombeek seen jamono moo tax.
Waaw, jamono ju ne ak li ci.
Waaw, li siy xew rek.
Kon ne dëgg.
Waaw, dëgg dëgg.
Ba tey ma nuyu sama tur bi nan la ba pare?
Waaw, tur bi Amadou.
Amadou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sant Yàlla wér kay.
Fii mooy sa place?
Waaw, fii mooy suñu place, waaw.
Amadou, noo dundee marché bi ñooy fi seeri?
Waaw, marché moom wax dëgg Yàlla moom li ñu fi gis neexuñu quoi, parce que dayu xol quoi, dayu xel. Parce que si benn côté da nga fi nekk ni, waaye marché bi temps yi dafa doy waar te affaire doxatul, liggéey bi doxatul. Benn gars yi toog gis na marché bi, soo xoolee ne marché bi doo gis kenn. Jaaykat kese na gis ñu toog.
Waaw, ba tey jaaykat la ñuy gis ñu toog, ñu gis si biti am na ay marchand yu fa nekk. Est-ce que yéen marchand yooyu yàqal na leen dara ak bi yéen ñi nga xam ne yéen a ne ci biir cantine yi?
Ah, man de su ma soñoon ñu bàyyi ñu liggéey, parce que fii ku nekk ak sa wërsëg la, ku nekk sa wërsëg la.
Mais yàqalu leen dara ba tey seen client yi la ñee ñu ngi ñëw?
Non, moom sant Yàlla moom, dëgg la, dëkk bi neexul, dëgg na la, waaye sant Yàlla parce que fi yëpp a yem. Parce que foo mën a dem daa gis fi mu neex, fi mu naqari, kat dañ koy sant Yàlla.
Waaw, kon loolu neex na. Amadou, ñu ngi lay jaajëfal. Waaye sama papa, dama la bëggoon laaj lu tuuti rek ci marché Tendigal bi, sama tee jigéen ah, ban année la fi sosu ak ñaata lan la fi def ci biir marché bi, ndax mooy marché bu mag bi ci kii bi, ndax ñun ay xale lañ dañuy laaj, mooy marché bu mag bi nga xam ne moo ne ci biir Saint-Louis bi, ñaata at la fi def ak boobu ba léegi, ndax ban changement la am marché bi?
Bon, yàgg na fi, ndax man je suis né en 1955 fii à la rue Mokhtar Diallo. Kon jege woon naa marché bi, ndax samay yaay, samay maam fii lañ daan jaayee. Ma ne xale bu ndaw tu nekk tout tànk di fi ñëw. Kon yàgg na fi, ndax année yooyu laa mën a jàpp ni marché bi changé wul benn yoon, parce que di fi ne woon moo fi ne.
Ba tey dara changé wul ci biir marché bi.
Changé wul, ndax même disposition moo fi nekk ba léegi. Donc kon mi ngi nii daal, marché baa ngi nii, waaw, ndax yàgg nañ fi trop. Fii lañ daan fowe, ñëw ci gare bi, booba train bi day ñëw, ñu nekk ay tout tànk ñëw di wut ay mangoog yooyu. Loolu dafa amoon solo, ndax kii histoire la, histoire la boo xam ni bon, peut-être ñi ko dund xam nañ ko, mais nag jàmm fi ma sax. Waaw, jàmm, jàmm, jàmm.
Amoo leen ci benn jafe-jafe fii?
Non, amuñu si benn jafe-jafe.
Ah, kon sant Yàlla.
Kon dañ koy sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sëñ bi. Noo leen dundee marché bi, yéen ñi nga xam ne yéen ci téléphone yi, téléphone xam ne boo ko jëndee ren balaa nga koo jëndaat des fois mooy loolu. Yéen nan ngeen koy dundee boobu ak jamono ji fii réew mi toll?
Waaw, jamono yi moom wax dëgg Yàlla affaire yi xaw na metti quoi.
Taxaw na.
Waaw, taxaw na wax dëgg Yàlla.
Yéen jaaykat téléphone yéen a ngi koy yëg?
Waaw, yëg nañ taxawaay bi moom wax dëgg Yàlla. Réew moom temps yi moom xaw na dëgër tuuti. Dëgër na macha Allah, waaye xanaa sant Yàlla rek. Nit moom bu booyee rek day sant Yàlla. Waaw, mais dëkk moom fan yi xaw na dëgër quoi.
Yàgg nga ci place bi?
Waaw, xaw nañ fi yàgg nag, def nañ fi ay at. Waaw, marché moom wax dëgg Yàlla man njëkkuma jaayee fii, doon naa jaay leneen doog a jaay kii, mais temps yi moom wax dëgg Yàlla dëgëraay bi yëg nañ ko, yëg nañ ko trop. Gis nga marché fii ay jaaykat rek ñoo fi nekk, ah gisoo fi benn jëy client amu fi.
Waaw, ndax bi ma taxawee ba léegi defe naa ñuy romb rek laay.
Waaw, loolu moo tax nag loolu moom wane na boppam quoi.
Kon métit bi ñëpp ñu ngi koy yëg.
Waaw, ñëpp ngi
Dangaa ma ni ko désolé toogaay bi nii.
Sol ndox bu métti ak bañ a jaay ak ñàkk a jaay.
Métti na ah. Noo leen koy dundee ak dëkk bu bi njaay bu seer bi ak dundin beeg yooyu?
Dëkk bu métti rek ak ñàkk xaalis, tàngaay, toog di xoole.
Yéen ci lii ngeen di yëngu, may laajte rek ndax yéen a ngi yëg courant bu seer bi, location bu seer bi, ndax yéen da ngeen koy dund wala am na ñoo xam ne jege nañ leen ñu koy dund?
Waaw, chaque jour au quotidien kay ñu ngi koy dund. Waaw, courant bu cher.
Yow fi nga dëkk biir Ndar?
Waaw.
Yow fi nga am kër?
Non, waaw.
Fi nga am kër, mais amoo kenn koo xam ne ni dafa logé fii di ko dund?
Comme location.
Waaw, location.
Si am bagay du jeex, ñun ñëpp ci location lañ doon dund.
Location yi seer na fi wala?
Trop.
Ci seer yi.
Waaw.
Ceinture yi ndax gars yi ñu ngi ñëw?
Waaw, gars yi ceinture moom day dox macha Allah. Waaw.
Kon yow yaa ngi jaay. Yëgoo dëkk bu yëfi seer yi?
Waaw, des fois nga mos, mais des fois nag temps yi dafa dëgër quoi.
Ba ceinture yokkuwul?
Lépp a yokk, ndax ñun bu yokk, ñun bu ñu yokk duñ dund.
Kon ñoo koy gisandoo ba ci ceinture sax defe naa ne leen dafa yokku ah. Waaw, kon Yàlla baax na, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee rek balaa yàgg. Di la jaajëfal ah. Waaw, mbokku téléspectateur Kifne TV, lii lañ leen indiloon tey fii ci Saint-Louis, ci marché tey jigéen bi. Xam naa dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon incha Allah. Di leen nuyu, di leen ziar, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal sama caméraman ah sëñ Saliou, maa ngi lay béggee, waaye du ma fàtte ba Sagna, maa ngi lay nuyu di la ziar. Sëñ Moustapha, lii lépp yow la, Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye du ma fàtte sama chauffeur, ñu ngi koy nuyu bu baax, Pape Sidi Badiane. Di jaajëfal ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jaage.